Di
Koo bàyyi di ko seetaan noonu, soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën. Ah, ña neexoon ngan daal ñu nga ca Maroc.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Da ngay seet lii rek. Sëñ bi nee na la fi nekkoon moo gën li fi nekk, te ña neexoon ngan ñu nga fële ca Maroc. Kaddu yi nag dafa mat ñun ñëpp ñu taxaw def ci benn jàngat, ndax nee nañ kaddu yi ci nitu Yàlla la jóge. De surcroît ku am ay taalibe. Sëñ bi, jàpp naa ne bi ci njëkk mooy danga teggi wala boog danga naqarlu ndogalu Yàlla, ndax ki fi nekkoon Yàllaa ko fi tegoon, bu fi jugee Yàllaa ko fi jële teg fi ñeneen. Te ala kulli haal, mu neex la mu naqari la, lii la Yàlla dogal. Loolu mooy benn bi njëkk. Ñaareel bi ci topp mooy yéen ndaw yi réew mi laay waxal, yeewu leen.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Beneen yoon, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, dégg nañ Serigne Moustapha Sy mu génnaat ne nañ koy jéggal, ay génnam dina bari. Ñu di la wax ne loolu moom amul benn problème, mën ngaa génn, waaye soo génnee itam na daanu la tontu.
Bu dee da ngeen a jëloon seen bopp jébbal ko ñii, xam leen ne ñoom nekkuñu ci yéen, ñoom ci seeni soxla lañu nekk, ndax système TMD lañ doon dundee, mooy toog muy dox. Te comme toog muy dox bi doxatul jëm ci seen boor, faw ñu ñaxtu ko. Neew ma ne nag toog muy dox amul ci réew mi, axa kañ, mu ngi continuer di am ci réew mi ba tey, ndax politiciens yi ñu ngi continuer di entretenir seen ay sëriñ. Lii mooy dëgg. Waaye li tax nag ma ne kàddu yi dafa mat ñu ñëpp ñu taxaw def ci seetlu. Kii nee na sëriñ la, day wooye boppam nitu Yàlla, te nee na li fi nekkoon moo gën li fi nekk. Ma koy xamal ne ko sëñ bi, li fi nekkoon ñoo jàpp sa moroomu nitu Yàlla muy Imam Alioune Badara Ndao, tëj ko kaso ba mu jëlee fa jàngoro génn, fa la jaaree faatu. Sëñ bi, li fi nekkoon moom moo jàppoon plus de 2000 doomu Sénégal yu deful dara, yóbbu leen ci kaso bi, nga ne patt noppi ànd ak ñoom. Sëñ bi, li fi nekkoon moom moo rey plus de 87 doomu Sénégal te ba tey amagul àtte. Nga ne nitu Yàlla nga, ñuy rey ay doomu Sénégal yooyu yàbb ci, nga ne patt noppi ndax say privilège nga toog. Sëñ bi, li fi nekkoon moo fi saxaloon sàcc, saxal fii kàcc, ba pare jël suñu doom yi di leen toroxal subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Alal ji ñu waroon tabaxee suñu hôpitaux yi, alal ji ñu waroon tabaxee suñu ay salle de classe, alal yi nga xam ne moom la ñu waroon jox néew di doole yi, sëñ bi, ñi fi nekkoon ñoo ko doon buub di ko tibb di leen ko jox. Yéen ngeen nekk ci donkaasiti, askanu Sénégal nekk di dund tumurankeeg toroxtaange. Sëñ bi, li fi nekkoon moo bàyyi réew mi ci botu 18 000 milliards. Sëñ bi, bu fekkee nee nga li fi nekkoon moo gën lii fi nekk, kon sëñ bi, mën nañoo jàpp ne bis ni ki tey yow ànd ak i sàcc moo la gënal, ànd ak i reykatu nit ñoo la gënal, ànd ak ñuy kàcc moo la gënal. Ngeen jéggal ma ci kàddu ki, waaye dëgg la Yàlla bëgg. J'espère que ne le volume est bon. Dëgg bu jotee nañ ko waxante. Ñii li ñu bëgg mënul nekk, te réew mu sérieux du doxee noonu. Alal ji nga xam ne moom la ñu war a jël def ko ci réew mi ngir soqali réew mi, paj mi, njàng mi ak xëyu ndaw ñi, moom la ñu bëgg ñu koy buub di leen ko jox, te loolu mënul nekk. Alal ku ko bëgg danga koy liggéey. Bu fekkee réew mi doxul jëm ci seen boor rek, ngeen yuuxu ne réew mi la moroom doxee dox ko. Ah kañ, donte bu dee nag Jomaay mii fi nekk ci li ko neex rek la nekk, waaye bu dee action yi nga xam ne moom moo tax ñu naan ay action te gouvernement bi di ko teg, Sénégalais yi ñu ngi ciy gis seen bopp. Sur ce.
Maa ngi tuub bu baax di jéggalu kàddu yi, te képp ku ci dégg lu la naqari nga jéggal ma. Dafa fekk ne dëgg rek la Yàlla bëgg. J'espère que le volume est bon. Ñu yendoog jàmm.
Wax dégg nañ benn waay bu ñu wooyee soi-disant sëriñ, muy wax ay wax di ko jëmale ci état bi, te jàpp naa ne buy wax di ko jëmale ci état bi, kenn taxul ku dul président Ousmane Sonko. Ndax yéen ñëpp seetlu ngeen ci jamonoy 2021 jàpp 2022, 2023, doon na jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw président Ousmane Sonko. Ñun nag depuis boobu ba léegi amatu suñu respect, amatu suñu dara, parce que dañu jàpp ne bokk na ci ñi gën a jubadi ci Sénégal. Soo gisee ñu ne soi-disant sëriñ, sëriñ mooy li gën a yomba nekk fii ci Sénégal. Sëriñ, waaw, na sa waajur doon sëriñ rek, yow nga pare doon sëriñ. Loolu mooy soi-disant sëriñ. Mais ku gën gis ay doxalinam, gis ak ay waxam, da ngay xam ne nag vraiment.
Ngóor si génne si na, xaw ma sëriñ la, xaw ma moom moo fi waxoon Ousmane Sonko vulgaire vulgaire violeur. Kii bu leen ko tontu, patriote yi, kii buzz la bëgg. Kii moom ak Oustaz Modou Fall ñoo yam. Man ay bu dee am na ay taalibe, ay taalibam laa yërëm. Nee na mag réew mi ñi ko yor buñ mënul nañ bàyyi. Nee na waaja waaja moo nga Maroc, ki gën ci réew mi. Da ngay wax kay ki gënoon sa poos toog muy dox geeg, maanaam créer maanaam seeni ay.
Vraiment kii ku ko woowee sëriñ rek, yaa ngi yeb sénégalais yi, et puis yaa ngi saaga tous les sëriñ de Sénégal, képp koo xam ne yaa ngi koy woowee sëriñ. Man loolu laa gëm, parce que ab sëriñ boo xamante si nii li la metti mooy jub, jubal ak jubbanti. Ab sëriñ boo xamante si nii li la metti moom mooy li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, kooku du sëriñ, loolu du jikkoy sëriñ. Waaw, ñoom ñii nga gis yëpp ñuy xiiru ak a ñeew ñeew yi ñëpp, robinet yi jëm si ci yoon moo tëj. Ki nekk Maroc nga naan ki yoroon lu neex mi ngi Maroc, kooku da doon sàcc di leen jox, te ñii fi nekk duñ sàcc di jox kenn. Loolu moom na teel a leer. Lii neexal mbir mi ci yow ak lii dindi déception bi ci yow mooy ñii di sàcc di la jox, te loolu abaana jeex na. Loolu peuple sénégalais moo jóg pour arrêter loolu, te arrêté na ko, te benn dirigeant fii ci Sénégal dootu ko def, incha Allahu rabbi. Waaw, parce que dafa am loo xam ne ay nappaate képp la, doo dara. Waaw, am na ñoo xam seeni xeetu seeni sant ci lañ nappe nit ñi, am ñoo xam ne ci seeni wayjur lañ nappe nit ñi.
Li ñuy wax trop c'est trop. Gis nga haine bi muy dégager envers nit ñi nga xamante ne dañ leen a fal, fal bu légitime nag, bu nga xamante ne amul kenn, amul sans contestation, nga haine leen rek di topp ci ñoom di wax. Pour man ça suffit. Nañu déglu kàddu yi ñu xool.
Ngeen baal ma, vraiment man dama am daal déception lool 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 lool. Xaw ma nag fu ma koy waxee. De toute façon moom fan yii ku may déglu nag ma baal rek, nag ma baal rek, ndax man yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax. Je l'ai toujours dit, je suis un dur à cuire. Du ma bàyyi, am na yoo xam mënuma koo bàyyi di ko seetaan noonu. Soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën. Ah, ña neexoon gan daal ñu nga ca Maroc.
Ñoo ko déggandoo, kàddu yi ci ki mu bàyyeekoo ñëpp xam nañ ko, et c'est pas la première fois muy wax yu mel nii. Man nag bettuma ca jaaxaluma, mais li ma ko bëgg a xamal mooy gis nga déception bi muy wax, il est au commencement de sa déception. Man loolu laa gëm. Man damaa jàpp ne déception bi muy wax day doog a commencer, des na ba 2029 ci déception lay dund.
Yére bi mu sol nag ak liñ koy xoole du foofu lay génn. Yëkkati woon na fi ay kàddu, yëkkatiwaat na fi ay kàddu, il récidive. Ngir Yàlla, kañ la ñuy am ay kilifa yu nga xamante ne am nañ ko sax? Ndax bërki démb def nañu vidéo, du man rek, ñu baree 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 bari ci sëñ Abib bu sëñ bu maam Abdou, ñépp génn jàpp taxaw ci ginnaawam ànd ak moom.
Mais loolu dafa jeex. Peuple sénégalais ñoo amatul complexe sant, ñoo amatul complexe nit. Li ñuy toppee nit mooy ak njub. Waaw, nit ku nekk nag mën ngaa xam li ngay wax, mais bul xam li lay tontu. Waaw, ku nekk mën ngaa xam li ngay wax, waaye bul xam liñ lay tontu. Te dafa am loo xamante si nii kilifa diine yi ak tarixa yi ñoo war a jël seen ay responsabilité ba yenn wax yi moom boo koy waxati doo ko waxee ci base, da ngay dem créer sa parti politique wala nga woote conférence de presse, mën a jàmmaarloo ak ñi ngay jàmmaarloo direct ñuy dégg. Mais jaaree ci tarixa, jaaree ci diine, jaaree ci ay gàmm wala màggal pour mën a attaquer, non, loolu yëfi yambar la. Loolu yëfi yambar la, du dara lu dul yëfi yambar. Waaw, am na ci loo xam ne boo koy wax da ngay assumer, toog ci sa ab saal yow dongu, wala nga woote conférence de presse, wala nga jóg dem ca kuréelu mouvement bi nga bokk di APR, bu ñu woote nga dem jël kàddu nga wax. Bu boobaa ñu xam ne kii wax waxu ko jaarale ko ci diine, waxu ko en tant que sëriñ wala dara, mais da koy wax en tant que dafa am fu mu far. Macky Sall mi daan tooyal seen ceeb yi laa la wax moo fi jóg, ndax xaalisu réew mi la doon jël di leen ko jox, ngeen di ko lekk, askan wi di souffrir. Ñi fi nekk loolu lañ defut. Waaw, ñii dañ ne li ñëpp bokk ñëpp jot ci alal ji, au lieu ñu jël leen ko di leen ko jox, dañ koy dugal ci dund bi mu wàññeeku, nga mën cee am, sa moroom am ci, keneen ak keneen am ci ceeb bi. Dañ koy dugal ci gasoil bi, soo jëndee man cee gis sa bopp, sa moroom bu jëndee man cee gis boppam. Ñi fi nekk nii loolu la ñuy def. Moo tax amuñu complexe kenn. Te ba nga dalee xeex, ba nga dalee ŋàññi, ba nga dalee wax wax ju ñaaw, kenn xamut kañ la, te mënoo am résultat bu baax. Su ma doon yow damay bax, barki Serigne Bamba. Te wax ji ak ŋàññi gi doo ci am ndam. Pour muy leer, fii ragaluñ ku dul Yàlla, yaakaaruñ ku dul Yàlla saa borom. Waaw, arrêtel, da ngay arrêté, da ngay arrêté. Waaw, koo fi insulté da lay insulté, koo fi xas da lay xas. Waaw, amul leneen. Réew mi dañ ko bokk te duñ ko séddoo, te duñ bàyyi ñenn ñi rek di ko ngiriñ, di bàyyi ñeneen ñi bañ a ngarañ. Déedéet, réew mi dañuy ngarañ par la force. Macky Sall sàcc alali réew mi di leen ko jox ngeen koy dundee. Bi fi Macky Sall jógee léegi, loolu seen déception, seen déception mooy Macky Sall mi fi jógee, ngeen bëgg koo faj te mënu leen koo faj, te du ngeen ko faj incha Allah 50 ans. Ku jubut ci yéen roog dana torox. Loolu amul werante sawaay, loolu sawaay amul werante. Waaw, li ñu la wax ni dara du ko dindi. Waaw, amul kuy tisool yi di noyyi wala ngay dox sa bopp nekk ci kaw, say tànk nekk ci suuf, ku ci man 10 dërëm mënoo leen ci dara. Te su ngeen waxee midi, midi 5 dañuy jóg tontu leen. Waaw, parce que amul kenn ku leen war a respecter, parce que mérito wu leen ko.
Ay jàng ki ay ziar, dugal ay enveloppe, ñu jox leen million sénégalais yi, ngeen jël ko dugal seen poos, maanaam jaaxaan seeni jeeg di leen raayal seeni ay sikkim. Loolu moo amatut, loolu moo amatut. Yéen sëriñ si nga xam ne maanaam doo leen sëriñu dara, dem leen ngeen liggéey, moo gën si yéen. Waaw, te taalibe yu am fulla yi joxatuñ kenn àddiyee. Sëriñ yu yoo xam ne tekkiwuñ dara, taxaw fi di wax wax ju ñaaw, di xasaate. Ko kan mooy liggéey di ko jox sa àddiye? Xam naa nag loolu nga amatul, moo tax ngay génnati di wax. Dina gën a metti seen côté, yéen soi-disant sëriñ yii nii, day gën a metti, day gën a tar seen côté. Yàlla xam na ko. Bu yeboo ngeen dem liggéey de. Ñii fi toog nii ñoo gën ci réew mi, ñoo gën ci néew ju doole yi. Waaye ni nga ko waxee nag, ka nekk Maroc.
Moo gënoon ci yéen sëriñu tappalekat yi nga xam ne maanaam doo leen dundee lu lew. Loolu dong moo tax ngeen di jëfru. Damal fekk ko Maroc muy mu yéen boo leen di wane ne maanaam doo leen dundee lu réew sax, la mënoon ci yéen mënatu ko, du ko mën, parce que alalu Sénégal la daan yëkkati di leen ko jox ngeen koy dundee. Lan moo tax defalul ti leen teraanga? Lan moo tax ka nekk Maroc, ki ngeen di tagg, ki ngeen di maral, lan moo tax maanaam lam leen daan defal defalul ti leen ko? Parce que alalu sénégalais yi, ñaqu sénégalais yi la leen la daan jël. Yéen soi-disant sëriñ yi nga xam ne tekkiwu leen dara, liggéeyu leen, ñu leen koy jox, maanaam ngeen koy jël di ko njoñee ay ginaar si ay jeeg, di leen ko defarele ay ginaar, ngeen di jàpp ci xale yi. Loolu ngeen daan ngaan dundee kese.
Salaam salaam, bëgguma woon wax, waaye nag faw ma wax. Cheikh bi, nga baal ma, ñi la topp, buñ la toppee du yow, Seydi Hadj Malick mooy tax ñu topp la. Te taalibe Cheikh du sos, même bu déggee tuuma muy jullit du ko répété. Taalibe Cheikh dëgg day woddu ay kàddoom, même bu nit defee safaan sax dina suturaal kaddu yi nu mu koy génne.
Penc mi ku wax teg fi ñu am luñ ci jàngat, loolu moom dafa war a leer. Dégg nañ la it nga ne ña neexu ngan ña nga Maroc. Macky Sall ma nekk Maroc nag, su fekkee ne Yàlla dogal na lam la doon jox moo ko moom, paasu Maroc moom soriwul, seerul, ndax Coupe d'Afrique bi sax jeex na, kon billet yi gën naa wàcc. Waaye nag jàpp naa ne sëriñ si ñenn ñi war nañu di sagal seeni taalibe. Sagal say taalibe mooy wax wax ju waxu, ndax Yàlla dafa dogal ne yow Moustapha Sy mosoo am ak bëgg-bëgg ci Ousmane Sonko. Bu fekkoon ne Yàlla dafa yoroonu pal teg ko ci sa loxo, du Ousmane Sonko duñ ci jot, régime bi duñ ci jot. Kon yow mënoo am déception, ndax dégg nañ bi ñuy jàpp ay Sénégalais di leen tëj, di rey ay doomu réew mi, côté bu nekk, tarixa bu nekk am ci ay taalibe, da ngaa préféré di charger Ousmane Sonko naan ko un vulgaire violeur. Te kàdduy tuuma jëm ci njaalo, ñëpp jàng nañ ko ci diine, xam nañ ne képp ku ko teg ci as gor, lañ jàng ci diine mooy mënatoo, matatoo imam, matatoo seere, mënatoo takkub sëy. Loolu moom ñun ñoo ko jàng ci diine, te it li ñuy gëm lañ lay wax. Jàpp naa ne nag sëriñ si ñenn ñi war nañoo sagal seeni taalibe, ndax jamono bi nga toog di wax loolu ci la état du Sénégal wàññi carburant, wàññi ci ceeb, wàññi ci tous les denrées nécessité, wàññi ci carburant. Yaakaar naa ne ñi ngay wax ne ñoom ñoo mën dund bu cher lañ fi bàyyi woon. Kon jàpp naa ne nañuy nawloo ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di yilif. Fii nag am pénc na ku wax teg fi gaa yi lañ bët ko xool liñ ciy wax.
Seydina Ousmane Sonko mii ngay wax ni ñun de ay taalibe Cheikh lañ, ay soppee sëñ Babacar Sy lañ. Wax dëgg ne ay taalibe Cheikh lañ, waaye du yow sa genre bii moo tax ñu nekk taalibe Cheikh.
Ànd ak moom ci lépp, te noonu la ñu mel. Mais gis nga kii moom, haine bi mu am, yaakaar naa ne su ci bàyyi woon xel tuuti dina delloo si waat xelam, xam ne parce que kilifa guy dem bay ba li jiiñ li ñu wax ci jiiñ njaalo, jiiñ na ko président Ousmane Sonko ak liñ ci wax, te moom mu sol mbubbu diine. Avec ça ngeen jàpp ne yéen, wala yow nga jàpp ne danga taxaw taxawaayu kilifa diine. Gis nga arrogance bi ngay jaay ak haine bi ngay jaay, da nga fee fekk say moroom yu ko am comme yow. Corruption moo jeex Sénégal, lekk lu daganul moo jeex Sénégal. Ki ko doon def ma nga Maroc, comme tu l'as si bien dit. Bu fekkee ne lekk lu daganul, lekk lu Lu ñu sip moo la intéressé ba tey. Tu n'as qu'à aller au Maroc. Sénégal fii li fi nekk dañoo xeex ba teg ko fi. Ñun amuñu benn déception. Liñ doon taxoon ñuy xeex, du ma ne gis nañ lépp de, mais ñu ngi koy gis ndànk-ndànk. Yaa ngi dawal oto, boo taxawee ci station wàññi luñ la carburant. Bu fekkee ne yaa ngi jënd li ngay dunde, yow yaa koy lig di ko jënd, xam nga ne réduction am na ci. Mais yooyu yëpp intéressé wu la. Yow xam nga lu la intéressé? Haine bi nga am ci Ousmane Sonko di ko manifester. Fii nga ñuy fekk, dootuñu la may dara.